Jàmmalaay FM 92.3.
Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi wasalaatu wassalaam ala rasulillah. Ya ayuha almustamicuuna alkiram, ya ayuha alsaydi wa saada, nuxayikum bi azka taxiyati alislaam, naqulu lakum assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Kon mbokk jullit yu tëdd yi ñuy déglu fii ci seen rajo Jàmmalaay FM 92.3, ñu ngi dellu siwaat ak yéen ci seen émission waxtaani xutba yi sang bu tedd ba Seydina Imaamillah il Mahdi alayhi salaatu wassalaam. Muy émission boo xam ne ñu ngi leen koy amal ci àllarba bu jot ci waxtu wile, muy 20h30. Ki leen koy amal di seen mbokk Ababacar Laay, ngeen gën ko xam ci Mbay Baas. Kon fa tabarakallahu, suñu jotaay bi weesu firiloon nañu leen ñaareelu xutbab Seydina Limaamu Laay il Mahdi alayhi salaatu wassalaam. Dégg nañu fa tabarakallahu jàngale ya ca nekk. Dégg nañu it fa tabarakallahu digle yu tedd yi nga xam ni moom la fa sang bu tedd ba Seydina Imaamillah il Mahdi alayhi salaatu wassalaam digal fa tabarakallahu mboolem jullit yépp. Wax na nu it fa tabarakallahu la nekk àllaaxira ci ay xéewal. Wax na nu it fa tabarakallahu la fa nekk ci ay metit ak i mbugal ak i tiis. Xéewal ya ñeel fa tabarakallahu jaam Yàlla yi nga xam ni ci seen àdduna toppoon nañu seen boroom, moytandiku ay tereem. Mbugal ya fa tabarakallahu ñeel ña nga xam ni ci àdduna toppoon nañu seen nafs, topp seen bànneex, topp seytaan, ba juyoog digle borom bi subhaanahu wa taala. Tabarakallahu ñu tënkoon ci ne digle yooyu yépp du dara lu dul yërmande, ndax Yàlla ay dogalam dogal na ko ba noppi.
Sang bu tedd ba naka mu ko waxe woon rek, wama al rasul ilal balaax, ndaw daal la ko war rek mooy jotal, te wa ana niki man balaaxtu jotal na. Kon bégle na mu dëppoog turam bu tedd ba al mubashir, xuppe na it mu dëppoog turam bu tedd ba an nazir. Fale mi ngi wax ni innama ana munzir. Kon fa tabarakallahu, yal nanu Yàlla xiir ci topp ko, xiir ñu ci jaamu ko ba ñu dajeeg xéewal yooyu nga xam ni fa tabarakallahu moom la fa soxna sang bu tedd bi wax, te Yàlla dig ko fa tabarakallahu jaamam ñu tedd yi. Kon ñu ngi dellu siwaat ak yéen ci seen émission bi ba tey, di tàmbali tey nag ñetteelu xutbab Seydina Imaamillah il Mahdiyu alayhi salaatu wassalaam. Mu ne fa min imaamillah il maalum, tukkee na ci ilimaanu Yàlla ju ñu xam ji, wa seydil karim, di sang bu tedd, allazi ba nga xam ni yaamuru day digle, wa yanha di tere, yaamuru day digle bil maarufi ci lu baax, wa yanha di tere anil munkari ci lu bon ak lu nu sib, ila jamii talaamizihi jëm ci mbooleem taalibeem yi, allazina ña nga xam ni xaaloo wax nanu amana gëm nanu billaahi ci Yàlla, wa rasulihi ak yonentaam, wa taxazu ñu jàpp bi xablillaahi ci buumu Yàlla gi ashadid ba di aji dëgër. Mu ne assalaamu jàmm, assalaamu mucc aleykum Yàlla na nekk ci yéen, wa rahmatullahi ak yërmande Yàlla taala Yàlla ka di aji kawe, wa barakaatuhu ak barkeem. Mu ne fa inni ahmadullah bikum, sanga bu tedd baa ngi janook ay saabaam ñigam wooteem, tabarakallahu mu yëkki kàddu cant jëmale ko ci boroomam, waaye di sant Yàlla ci lan? Di sant Yàlla ci ay saabaam. Mu mel ni sant na Yàlla ci wuy si guñ ko wuy si, waaye it sant na Yàlla fa tabarakallahu ci seeni nekkin ak seeni rafetuk jikko ak seeni rafetuk topp. Yàlla na nu Yàlla boole ci ña nga xam ni bu leen sang ba xoolee di sant boroomam. Yàlla na nu Yàlla dugal fa tabarakallahu ci cant gi. Fa inni ahmadullaha bikum. Mu ne huwa allahu lazi laa ilaha illa huwa, kooku day mooy Yàlla ma nga xam ni amul benn buur bu dul moom. Mu ne mujibuhu li tax ak kàddu gi jóg, li waral wax ji, ilaamukum maa ngi leen di yëgal anni naka man asalu maa ngi laaj xayrikum seen yiw, wa aafiyatikum ak seen jàmm, wa iyaalikum ak seeni njaboot, wa diyaarikum. Mu ne uzakkirukum maa ngi leen di fàttali maa la nga xam ni kuntum nekkoon ngeen fii ca loola. Tabarakallahu wax ji donte sang bu tedd ba Seydina Imaamillah il Mahdi ay saabaam la janooloon di leen wax kàddu yu tedd yi, ñun ñi jamonoontewul ak moom it nanu gis sunu bopp ci wax ji, xam ni fa tabarakallahu noonu mu doon waxeek ñoom noonu lay waxit ak ñun fa tabarakallahu, ci fàttali gi nga xam ni mi ngi koy fàttali jaam Yàlla yi, di ko fàttali jullit ñi. Udakkirukum ma kuntum fiihi, muy yoonu Yàlla ga mu leen teg, njàngale ya mu leen jox, digle ya mu leen sant, tabarakallahu la leen di fàttali.
Mu ne wa azurukum, maa ngi leen di ziyaar, wa azurukum, maa ngi leen di nemmeeku xaqa ziyaarati, dëgg-dëgg ziyaar. Mu ne wa azurukum, maa ngi leen di nemmeeku fi taatikum, ci seen topp Yàlla. Wa ra'yikum, ak seenuk sàmm, càmm ga ngeen di càmm njaboot gi, sàmm ga ngeen di sàmm seen bopp ak seeni cër. Mu ne xel xafaltum, ndax sàggan ngeen am laa wala déet. Mu ne wa amurukum, maa ngi leen di digal bi ma ca la nga xam ni amara bihi llaahu, Yàlla digle na ko, wa rasuluhu, ak yonentaam, wa anhaakum, ma leen di tere ama ca la nga xam ni nahallaahu wa rasulu anhu, Yàlla ak yonentaam it tere nanu ko. Mu ne waxla mu xam leen anna seydina Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam, niki sang bu tedd ba seydina Muhammad, Yàlla nekk ci moom jàmm ak mucc, wulida fi Makka, moom day ganee na àdduna ca Makka, wa bu'isa indaha, te foofu lañu ko yónnee itam. Mu ne wa wajada, fekk na hunaaka foofa diinan diine, wa nasaxahu, mu nasaxal ko. Tabarakallahu, dafa fekkoon ñoo xam ne yaabuduuna al asnaam, dañu doon jaamuy xërëm di bokkaale sunu boroom. Mu xeex diine jooju ba dindi ko fa, mu nasaxal ko. Fa amara bi diinil islaam, mu digle diine ja nga xam ni mooy wommatu jëm ci sa boroom, muy la religion de la soumission. Mu ne te diine jooju muy diinul islaam, diine jébbalu ci sa boroom, wa huwa diinullahi alqawim, mooy diine Yàlla ju dëgër ji, mooy diine Yàlla ju jub ji. Mu ne waman amana bi, képp ku ko gëm, wa tabaahu, nga topp ko, mu ne fa huwa, kooku day yanju, dina mucc. Mu ne waaye waman kafara bihi fa huwa yaxlik, képp ku ko weddi day nee na kooko dina alku, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mu ne nag wa seydi haza zaman, sangub jamaana, sangub jamaana ji, mu ne yaati dikk na, waaye nag yu xaaliful ulama, am na ay juuyoo ak boroom xam-xam yi. Ndax fa tabarakallahu seydina imaamillah il mahdi alayhi salaatu wassalaam, Yàlla dafa dogal ci dikkam ci la war a gàggante boroom xam-xam yi ca yañu gagoon, ci la leen di joyante it ca yañu juumoon. Looloo waral juuyoo bi. Waaye lépp lu mu wax looloo dëppook alquran, lépp lu mu wax looloo dëppook sunna fa tabarakallahu. Ndax dégg-dégg bi Yàlla def ci moom ci alquran defu ko ci kenn, dégg-dégg bi Yàlla def ci moom ak sunna ni mu leere ci moom leeru ko ci kenn. Moo tax foo demee fii baadil kutubi ci leen ni téere wax nañ ni imaamillah il mahdi moom bu ñëwee yuxyi min sunan ma hajarahu nnaas, dina dekkal sunna yoo xam ni fa tabarakallahu nit ñi dañ ko réere woon ba gàddaay ko. Lii moo waral mu am wuute ak boroom xam-xam yi. Boo demee góor gu tedd ga Baay Abdoulaye Sylla sax ma ngay wax ne lawla xilaafatul a'lul ilmi ma baatha Rabbul bariyati majdidan diyaanaati. Mag ñu tedd ñooñu nga xam ne ñoo dundoo nag sang ba Seydina Limaamu doon ay saabaam, taataan ay jàngaleem, daan gis ñuy daan ñu daan gis muy jëf, ñu daan dégg muy wax, ñu dundoon woote bi fa tabarakallahu, dundu diine ji ni ko sang bu tedd ba Seydina Imaamillah il Mahdi yu digle. Léeg-léeg nu àddu seen làmmiñ kàddu yu am solo yoo xamante ne nii fa tabarakallahu daf nuy leeralal lu bari suñu wàllu diine.
Baay Ablaay Sylla moomu fa tabarakallahu, booy xool ginnaaw xutba yi, moo fi njëkk bind téere ci diine ji, ñu koy wax Isaalul Jahli. Foog naa mu bind ko gannaaw ba sëng bu tedd ba làqoo ba mu am 2 at, mu 1911. Bindit Xusnul Jawaab ak yeneen ak yeneeni téere. Ci lenn ci bindam nag mu ne bu fekkul woon lawlaa xilaafatul alul ilmi, bu fekkul woon ne boroom xam-xam yi dañoo dem ba waroo ci seen xam-xam, ba wuute, ba ami juyoo, kon day rabbul bariyat, Yàlla mi boroom mbindeef yi, du yónni koo xam ni dafay ñëw ngir yeesalaat diine. Moo tax sang bu tedd ba leeral ko. Kon képp koo xam ni wommatu nga ci yoonam, fa tabarakallahu, na nga xam ni juuyoo gi ngay juuyoog waa jamono dara waralu ko lu dul boroom xam-xam yi nga xam ni dañuy bind teg ko ci ijtihaad, bi maana seenuk farlu dafa am nag meetar bu leen raw ñëw, la muy wax tegu ko ci ijtihaad waaye teg ko ci wax yi. Boo demee ba ci Ibnu Arabi sax mi ngi koy wax ne imaamul mahdi yu moom walahu malakatul ilham, nee na moom dañ koy wax yu la nga xamante ni moom lay wax. Te foog naa ni fa tabarakallahu mag ñi wax nañ ni sang bu tedd ba daf daan wax naan Jibril nee ma boroom ne daan wax ne lépp lu ma leen wax ci ma boroom laa ko jële. Kon fa tabarakallahu li waral wuute bi mooy boroom xam-xam yi bu nu leen lëntee dañuy amuk farlu def ijtihaad te loola. Waaye moom imaamillah il mahdi alayhi salaatu wassalaam, sunu boroom a koy yankeewal, sunu boroom a koy wax yu xamal ko fa tabarakallahu attaya. Moo tax mag ñi wax nañ ni ku mel ne Baye Moodu Mbuub sax ñaare boo mosaana ñëw ci moom di jël wérdub Laayeen, dina la ne ah, mbaa am nga fit, ndax Seydina Limaamu day ay njàngaleem lu ci bari dafay waroo ak waa jamono. Waaye lu nu waroo waroo it nanu xam ne moom la mu wax loolu la sunu boroom d'accord. Kon fa tabarakallahu, kon fii moom Seydina Limaamu lancé na défi, mu ne seydi haza zaman yaati wa yuxaalifu al ulama, sangub jamaana dikk na te wuute na ak boroom xam-xami jamono. Mu ne fa kafaru bi, ñu weddi ko, wa huwa te moom yad'u mi ngi woote moom imaam, moom sangub jamono jooja, bi diini ci diine, wal huda ak njub, ilallahi jëmale ci Yàlla. Mu ne wa man tabi'ahu, képp ku ko topp, wa saddaqahu nga dëggal ko, nee na yaxtadi di nga jub. Mu ne wa kazalika, waaye nag niki noonu, yaxliku lay alko man kafara bihi, képp ku ko weddi. Fa tabarakallahu, foog naa loolu wax ju leer la. Képp ku ko gëm moom sangub jamaana Seydina Imaamillah di nga jub, waaye niki noonu it fa tabarakallahu képp ku ko weddi noo ko noonu ngay alko. Mu ne wax la moo xam leen an na diine nekk diine sawaa un yemoona fii ci moom alkabiru mag wa saxiiru ak ndaw, wa rijaalu góor, wa nisaaw ak jigéen. Mu ne wa xaratum jàng ngeen xawluhu waxam ja taala ka di aji kawe mu Yàlla, innal muslimin nag jullit ñu góor ñi, wal muslimaat ak jullit ñu jigéen ñi, wal muminiina ak way gëm yu góor ñi, wal muminaat yi ak way gëm yu jigéen yi, ba aaya ja jeex ca suuratul Ahzaab na ko fa Yàlla waxe. Lépp di dëggal ne fa tabarakallahu jaamu Yàlla dafa war góor, war jigéen, war mag, war ndaw. Ñu gis ne fa tabarakallahu boo gisee moom Seydina Imaamillah il Mahdi ni mu jàngale, di nga gis ne ni mag di farloo ci diine noonu la ci ndaw di farloo, ni góor di farloo ci diine noonu la ci jigéen di farloo.
Te ba mu ñëwee mu fekkoon nag diine tumburanke lool, te ñaar ñu am solo ñooñu muy ndaw ak jigéen ñu doy dal leen ci, kenn joxu leen ci palaas. Ba foog naa boo demee ci ay jàkkaam di nga gis góor ak jigéen, mag ak ndaw nañuy farloo ca jaamu Yàlla ga. Boo demee it fa tabaarakallaahu ci ay daayiraam ak daaraam di nga gis daanaka góor ak jigéen nañu ca yemme am ca farlu, gis ndaw yi sax fa tabaarakallaahu nañuy jiitoo ci lépp ci jaamu Yàlla gi ak ci rafetal ak ci lépp loo xamante ni fa tabaarakallaahu rek mbiru diine moo ko yittewoo. Mu ne ndax boo demee ci Alxuraan di nga gis Yàlla lu ci nekk bu koy dugal góor ni mu koy digale jigéen, ci góor ak jigéen, ci jullit bu góor ak jullit bu jigéen, ci way gëm bu góor ak way bu gëm bu jigéen, ba aaya ba jeex ci suratul Ahzab. Mu ne wala ilmu te xam-xam laa yanfau du jariñ ila ma al imaan ndere du dafa ànd ak ngëm, wa taqwa ak ragal Yàlla, wal amali bihi ak jëfe ko. Mu ne wa ilaa bu dul loolu day laa yanfau du jariñ shay'an dara. Mu ne wala ilmu xam-xam naafiun aji jariñ la, in kaana bu fekkee ni dafa nekk ma ak qalbin xaashiin ànd ak xol bu ragal Yàlla. Fii muy taxawaay bu am solo ci jàngkati jamono, ndax xam-xam warul nekk loo xam ne nit ki daf ko war a sàkku ngir ute ko mbooloo, mbaa ngir ute ko daraja, mbaa ngir ute ko koomu àdduna. Rawatina nag xam-xam ba nga xam ne danga koy sàkku muy xam-xamu diine, nga jël ko def ko gànnaay ngir xeex ci ndawal Yàlla. Ndax ndawal Yàlla fa tabarakallahu ci jamono coobareek sunu boroom la, lu yàllay dogal ci ab jaamam la. Loo farlu farlu ba bari xam-xam, xam-xam boo mënti amit, sa xam-xam du la jariñ lu dul ne fa tabarakallahu danga nangu dogalub Yàlla. Niki ko ci jamono mag ñu tedd ñu mel ne Ceerno Mbay Silla nangoo woon, ndax koo xam ni Ndakaaru yépp dañ daje woon ne ko yaaw yaa ñu doy ci xam-xam, yaa ñu doy ci maandute, jël ko def ko seen imaam ratib, jël ko fa tabarakallahu def ko seen qaadi muy atte, mu atte diirug 22 at doogo dem wuy ji wooteb sang bu tedd boobu Seydina Imaamillah il Mahdi. Kon fa tabarakallahu war na nu jël exemple ci boroom xam-xam yooyu jamononteeg woon moom Seydina Imaamillah, ku mel ni kit fa tabarakallahu Tafsir Ablaye Diallo, nga xam ni ay jaam Yàlla daan nañ jóge fu nekk ci réew yi di ñëw di sàkku ci moom xam-xam, waaye seen xam-xam booba jëluñu ko def ko gànnaay ngir xeexe ko sangub jamana. Te foofa dinaa ci wax benn xissa bu ndaw, ndax Seydina Imaamillah il Mahdi alayhi salaatu wassalaam bés mag ñi dañ ko laaj ne ko waaw jàngikati jamono lan mooy sa atteeg ñoom, jàngikati jamono yi nga xam ne dañu laa weddi. Bàyyi laay ne Tafsir Ablaye Diallo, mu ne ko laay, mu ne ko demal ci garab gële nga jël jaasi dogal ma fa banxaas. Tafsir Ablaye Diallo dal di jël jaasi dem ca garab ga dagg fa banxaas bu mag, ñëw teg ko ci kanamu sang ba Seydina Imaamillah alayhi salaatu wassalaam. Seydina Limaamu ne waaw banxaas bii bu ngeen ko doon jox sant lu ngeen koy santale? Mag ñëpp noppi. Sang ba ne leen lu ngeen ko santale ci lu dul naam mat joxo leen ko santam. Nii laa mel ak boroom xam-xami jamono, képp ku ma weddi man Limaamillaahi ilimaanu Yàlla ji di sangub jamono, dog nga ci dàtt bi. Te fa tabarakallah képp ku dog ci dàtt bi day sëk mucc, mooy mucc mooy fa nga xam ne rek fa la matt mii di mujje.
Muy sawara. Kon moo tax sang bu tedd bi ne xam-xam du jariñ lu dul ne dafa ànd ak xol bu ragal Yàlla. Mu janoog ba tey ay saabaam di leen fàttali ne facca idu na ngeen farlu, wa antum kuntum fi manazilil awalin, ndax yéen day yéen a nekkoon ci wàccuwaayu gaayu njëkk ya. Allazina ña nga xam ni kaanoo nekkoon nanu yumaruuna ñu leen di digal bil jihaad yi ci jihaad, wa yuqaatiluuna fi sabilillahi ñuy reyante ci yoonu Yàlla, wa yufsaku dimaahum ñuy tuur seeni deret. Mu ne wa naxnu waaye nun nag maa kunna kazalika meluñu niki noonu, ilaa wa ana amurukum bi jihaadi nafs, ndere du dey fa tabarakallahu dama leen di digal ci xeex ak seen bakken muy jihaadu nafs. Mu ne wa huwa te moom xifzu jamiil jawaarix mooy wottu mbooleem seeni cër, ma istataatum seen kemtalaayu kàttan, wal wuxuufi ak taxaw nag ala xuduudillaahi ci daytalu Yàlla yi, kama amara bihi niki mu ko diglee. Mu ne wala asalu teyit laajuma leen maalakum seen alal, wala ma taxastumuhu li muxtanaatin, du caagee ni it fa tabarakallahu la ngeen jàpp ngir womloo ko. Mu ne walakin waaye li fi nekk asalukum maa ngi leen di laaj maalallahi alalu Yàlla, allazi mooy la nga xam ni faridatun faratala ala zimmatikum nekk ci seen loos. Wa amara allahu te Yàlla digle bi ixraajihi ci génne ko fi waxtihi ca waxtoom kaamilan mu di aji mat. Kon foofu fa tabarakallahu gis nañu ne Seydina Limaamu li mu digle mooy génne zakat ni ki ko boroomam digle. Waaye gis nañu ne it fa tabarakallahu naka mu ko waxe fële ca xutba bi ba tey yónniwul kenn ngir ñu koy sàkkuli addiya wala di ko laajali sarax. Waaye la mu digle day mooy fa tabarakallahu ñi ko gëm topp ko farlu ci farata Yàlla boobu muy zakat, ñu génne ko it ca waxtoom bañ koo yéexal, génne ko it génne bu mat fa tabarakallahu bañ koo mànkeel. Mu ne wa man naxasa minhu shay'an mithla xardalatin sawfa yuwaffihi law yawma la yanfa'u maalun wala banuun. Mu ne képp ku ko wàññi, ku ci wàññi lenn lu mu tuuti tuuti ba mu tol ne xardala, ñenn di ko firee peppu bekkit, mu ne sawfa yuwaffihi xël set na koo fay yow ma bis ba nga xam ni laa yanfa'u maalun wala banuun, alal du fa jariñ, ay doomit duñu fa jariñ. Mu ne kon wa antum yéen laa tàkkulunahu bu leen ko lekk de, moom azaka ji nga xam ni dafa nekk ci seen loos, nee na bu leen ko lekk, wala tashrabunahu bu leen ko naan, ilaa wa antum tatasaddaquuna bi, lu dul ne da ngeen ko génne. Mu ne wa nafsu te bakken day laa taqdiru du attan ala shay'in ci lenn li nafsiha ñel boppam. Mu ne wa man aataahu llahu képp koo xam ne Yàlla jox na ko, man yattabiu umuurahu fi dunya, ku muy topp ay digleem ci àdduna, wa ya'muruhu mu koy digal, wa yanaahu mu koy tere, nee na wajaba war na an yaxmadallaha mu sant Yàlla wa rasuluhu ak yonentaam, wa yarda anhu mu sant ko fa tabarakallahu ca loola. Sant ka nga xam ni fa tabarakallahu moo koy digal di ko tere. Mu ne wax la moo xam leen anna zakkaata ni ki zakkaat muy azaka maalullaahi alalu Yàlla la. Wa man axrajaha képp ku ko génne kama yutazakka ni mu ware, sa yujza jaza al awfa xel set nanu ko fay pay gu lëng muy pay gu matale.
Wa man naxasahu aw atlafahu fa alayhi zanb. Mu ne waaye nag képp ku ko wàññi wala mu sànk ko, nee na kooku de war na ko bakkaar. Mu ne kon fa tabarakallahu fajta'idu, na ngeen farlu, wa taqullaaha, ngeen ragal Yàlla, xaqa tuqaatihi, dëgg-dëgg ragal, waabuduhu, ngeen jaamu ko, kama amara bihi, niki mu ko digle, wa kuunu nag te ngeen nekk minal muxlisiina, ci way sellal yi. May faral di wax nag ne al ixlaas muy sellal dafa am ñaar yu am solo yu ko jiitu. Ba ka njëkk mooy xam, ndax fa tabarakallahu xam mooy cëslaayu mbir yi, ndax sellal buñ koy wax jëf a tax, waaye balaa ngaa jëf na nga xam lan ngay jëf, xam lan ngay jëfee. Moo tax mu am ñaari mbir yu am solo yu jiitu sellal yu jaam Yàlla bi war di xam di ci farlu, muy fa tabarakallahu xam ak jëf. Ginnaaw ba nga xamee da nga war a jëf. Sa jëf nag fa tabarakallahu la ñu ca bëgg mooy nga sellal ko. Sang bu tedd ba imaamillah il mahdi alayhi salaatu wassalaam ne wa kunu, na ngeen nekk minal muxlisiina, ci way sellal. Mu ne fa inna rasul, ndax ni ki ndawal Yàlla, fa inna rasul, ndax ni ki yonent, laa yajibu, warul, alayhi, ci moom, ilal balaax, ndere jotal. Wa ana, ni ki man imaamallahi, ilimaanu Yàlla ji nag, balaxtu, jotal na. Mu ne wa man samia, képp ku dégg, wa ataa, mu topp, mu ne fa xasanun, baax na. Waaye wa man samia, képp ku dégg, walam yuti, te toppul, fa ala nafsihi, dafa ko fa tabarakallahu ku dul boppam. Ndax ab yonent li ko war mooy jotal. Ku jëf nag la mu digle yaa cay jariñu, ku juuyoog ay digleem it fa tabarakallahu sa bopp nga ko def. Mu ne wa yajibu, war na, alal kibaar, ci mag ñi, an yaamuru, ñuy digal, al atfaala, ndaw ñi, bil amalil birri, ci jëf yu baax yi. Wa kazalika, niki noonu it, an nisaawu, jigéen ña, nañ leen di digal jëf yu baax yu sell yu yiw yi. Wala abidi, niki noonu it jaam yi, ma al ixlaas, ànd ak sellal. Wa xifzil mawashi, ak wattu gàtt yi, fi ittibaa'i xaqiha, ci topp seeni aq. Ndax boo yoree sa kër ay gàtt di leen yar, fa tabarakallahu aq mën na ci am ci sa diggante ak ñoom, ci yor ga nga leen di yor, waaye it fa tabarakallahu ci sa diggante ak nit ñi. Moo tax sang bi ne wa kaffiha, ngeen moytuloo leen, an xuquqi naasi, ci aqu nit ñi, ci bañ a bàyyi gàtt yooyu ñu yàq alalu jàmbur, wala fa tabarakallahu ñuy ruur tooli jàmbur. Moytandiku daal bépp àq boo xamante ni mën na dox sa digganteeg jaam Yàlla yi, àq boobu di bawoo ci gàtt yooyu nga xam ni moom nga yor di ko yar. Kon nga gis ne fii jàng nañ fi farluk sang bi ci ay digleem, ci ne benn détail lu mu ndaw ndaw bàyyiwu ko ngir rek di dawal jullit bi àq digganteem ak moroomam, digganteem ak boppam ak digganteem ak boroomam. Mu ne war xamu na ngeen yërëm. Fi nag boroom kër yi lay waxal ne war xamu na ngeen yërëm nisaakum, seen jigéen, fi nafaqati, ci dépense bu la ko Yàlla joxe fa tabarakallahu, def ko ci njaboot gi ni mu ware. Mu ne wal kiswati, ak càngaay. Waxdaru, ngeen di wattandiku it, an taduruhunna, ci di leen lor. Loraange nag dafa bari ay anam, waaye anam bu mu ci mënti doon rek fa tabarakallahu sang bu tedd ma ne na nga moytandiku di ko lor sa soxna. Tey sami'tu, dégg naa, anna ba'dukum, Niki lenn ci yéen yataxaasamuuna, dañu doon ŋaayoo ma asxaabikum ak seeni mbokk, maa bokk ak seeni àndandoo, allazina ña nga xam ni kaanu nekkoon nanu min talaamiz Cheikh Ahmadou Bamba wa gayrihim, di ay taalibe Cheikh Ahmadou Bamba ak ñeneen ñu dul ñoom. Mu ne waxum na ngeen xam antum yéen muslimuna ay jullit ngeen. Kon fa tabarakallahu ñu gis ne jàngale bi sang bi jàngale fii jàngale bu actuel la, ndax Sénégal ñu ko fi séq li ci bari mooy ñoo xam ni dafa am fu ñu jokku ci ay kilifa diine ci ay yoon. Njàngat bi ci sang bu tedd ba Seydina Limaamu jàngat nag mooy yéen ñëpp na ngeen xam ne ay jullit ngeen, te loolu moo gën a am solo lépp lu mënti doon, muy jullit gi nga xamante ne nii moom la ñu bokk doon. Mu ne fa waajibun war na aleykum ci yéen an takunu ngeen nekk ixwaanan ay mbokk, gannaaw ba ngeen doonee ay jullit, bien que ku ci nekk am na sëriñ boo xamante ne ni moom la topp. Nee na na ngeen xam ne ay mbokk ngeen, na ngeen dooni mbokk. Wal mu'minuuna kulluhum ixwa, ndax way gëm yépp ay mbokk leen. Wa laysa fil islaami adawatu wal baada, ndax diine islaam day amul nooneel ak mbañeel. Fu waay mënti bokk ak yoon wu mu mënti jàpp ak képp ku mënti doon sëriñam, nooneel warul am ci yéen, mbañeel nag fa tabarakallahu warul am ci yéen. Mu ne waalamu xam leen an na diine niki diine day nasixatu laayante biir la, wa mahabba ak bëggeel, wa taawunun ak dimbalante. Mu ne wa munia fi diin aljidaalu wal miraau, wa munia fi diin atasaafulu wa taayubu wa tanaazuu wa tanaabuzu wala tanaazau ila fi lhuda wa taqwa. Mu ne na ngeen xam ne diine laayante biir la ak bëggante ak dimbalante. Mu ne tere nanu nag ci diine béjoo, tere nanu fa xuloo, tere nanu ci diine suufalante ak ayibalante ak wuññante ak ginnaawante. Mu ne wala tanaazau, bu leen xëccoo, illa ilal huda, ndere jëm ci njub, wa taqwa ak ragal Yàlla. Mu ne wa kullukum, képp ku nekk ci yéen, fal yaquz na jàpp bi saydihi ci sangam, wa malazihi di wéeru waayam, wa yaamala mu jëf bi ma amarahu ca la mu ko digal bihi ca moom, wa yaxtadi bihi mu koy roy fi xulqihi ci ay jikkoom. Kon ñu gis ne fa tabarakallahu sang bu tedd ba moom Seydina Imaamillaahi rafetal na, rafetlu na mbooleem yoon yi nga xamante ne ni ñoo fi nekk. Képp ku ci nekkit ak yoon woo mënti nekk, moom wax na la nekkin ga nga fa war a nekk ngir nga mën a doon dëgg-dëgg jullit, ndax diine ji fa tabarakallahu moom moo jiitu lépp. Kon li xew ci jamono di ayibalante, di ñaawalante, ku nekk di xëcc jëmale sa boor, amul benn njariñ. Li am njariñ rek mooy nga xëccoo jëm ci njub ak ci ragal Yàlla. Lii la sang bu tedd bi wax alayhi salaatu wassalaam. Mu ne nag wala tajcalu dunya amaamakum, ay waay ngal la yéen jullit ñi, bu leen jël àdduna rek def ko seen kanam. Mu ne watrukuha, na ngeen ko bàyyi, waraa zahrikum, ca seen gannaaw a gannaaw. Mu ne iza jaa hadha al kitaabu, waaye nag téere bi bu dikkee aleykum ci yéen, mu ne fa waajibun aleykum an taxduru xiraatahu baynakum, na ngeen teewal ak njàngam ci seen biir, wa bayna al muslimina allazina yakunu hunaak, ak jullit ña nga xam ni ñoo fa nekk nekkandoo ak yéen. Mu ne wajtamiu fi l ixlaas, na ngeen dajaloo cig sellal, wa allifu qulubukum lillah, na ngeen tàppe seen xol ngir Yàlla, Wa rasuli ak yonentaam. Mu ne nag laa yamnau kullu man fi manzilihi an yutabaa bihi wassalaam. Terewul nag képp koo xamante ni nii it fa tabarakallahu ma nga woon këram, teewul woon ci jamono ji nga xamante ni nii sang baa ngi wax wax ji, nee na na xam ni wax ji mook ña fa teewoon ñoo ca bokk. Lépp lu mu leen digal ci fa tabarakallahu wesaare ko ak teewal ak njàngaleem ak njàngam ci ay jotaay bu mu mënti nekk, nee na digle bu mu doon digal saaba ya mu janoon di wax ak ñoom, moom lay digal saaba ya nga xam ne fa tabarakallahu ba muy wax wuute nañu ko nekk ca kër yi. Kon mbokk jullitu tedd yi, fa tabarakallahu seen ñetteelu xutba ngoog bi ñu leen doon firil ci seen émission tey fii ci seen rajo Jàmmalaay FM, te émission bi ñu koy wax firi xutbay Seydina Imaamillah il Mahdi alayhi salaatu wassalaam. Kon incha allahu foofu la ñuy yem ak yéen ci waxtaan wi ba bu ci Yàlla àndee àllarba bii di ñëw incha allah. Ni nu koy ñaane ci saa bu ñuy tëj, sunu boroom mi am mbaax te amuk mbaax, Yàlla na nu Yàlla baaxal, baaxal sunuy mbir, baaxal sunu àdduna, baaxal sunu allaaxira. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.